Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Doomi Grand Yoff. Baye Fall, xoolal yi ambiance mel ni daaxu ginaar ku ci yóbbu police da nga yemoon ci gës Saliou ba esa bëre si fulla ak jom, daan si fulla ak dignité. Yoo xam nga ni barke yonent bi dama naan te jàkkaarloog yow. Zarko, Zarko gëj a gise, Zarko gëj a gise, bilay xam nga ni na moo doon wax gëj a gise. Waaw. Biidu biidu yooyu bii bu dëgër bi la. Biidu biidu yooyu bii bu dëgër bi la. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jéggalu ci dérangement bi. Acteurs yi nga xamante ne ñu ngi ci biir, mbër yi, mbër yi, mbër yi, may leen ma nopp tuuti. Mbër yi, mbër yi, may leen ma nopp tuuti. Ñami ñami, yaa may dégg? Du gis ngeen lii ñu am nii? Gis ngeen lii? Ah. Yooye wuyu ma, Boy Grand Yoff, Boy Grand Yoff, yaa may dégg? Sadio Mané, yaa may dégg? Xam ngeen lii ñu am nii dafa neex ci xol. Kon nañ leen fexe, nañ leen fexe, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy Yàlla jagleel ñuy def làmb, nañ leen fexe ba bu ñu kenn jam baaraamu tuuma biir Grand Yoff. Nañ leen fexe ba ñëpp respecté ñu biir Grand Yoff. Te li nga xamante ni gars yi ñu koy xaaree muy violence, buñ ko gis ci ñun, parce que ñun Grand Yoff lañu dëkk, ay noble lañu. Bu ñu nangu kenn yab ñu.
Jàmm. Waaye yow, dama ne la, xam nga face aux caméra moo la jox.
Waaw, mooy Babacar lan la?
Waaw, li may wax yaa may dégg. Xam nga yow, face aux caméra moo la ñor. Eh, face aux caméra moo la ñor. Ah, mais man face aux personnes de Grand Yoff moo ma ñor. Dégg nga loolu?
Nice. Nice.
Maa ngi jégalu bu baax a baax parce que suñu ay ndaw la ñoo bàyyi seen lépp ñëw di ñu seetaan. Kon li laay war a sóori, ñoom ñu ñuy seetaan, bu ñuy dem dañ fi jëlee loo xamante ni lu rafet lay doon, loo xamante ni luy setal deru Grand Yoff lay doon. Bu kenn signaat, bu kenn jóge fii, bu kenn jóge fii ci ñun ngay génn ñuy dégg ni ñi demoon soit ñi demoon signature open press Saliou Mané bi def nañ na ko sudul noonu. Bu ko fi kenn dégg, ñun ñëpp ni ñu ñëwee nii feetu mu neex, dañu ñibbee nii feetu mu neex, parce que ñun ñëpp Grand Yoff lañu dëkk. Képp ku fi gaañ doomu Grand Yoff, doomu sa rakk nga gaañ. Képp ku fi toroxal doomu Grand Yoff, sa rakk nga toroxal. Ñun ñoo bokk ndey ak baay. Bu ngeen xoolee lii rek da ngay xool Assane mu ngi fi, waa Arafat la. Ñami ñami mu ngi fi, waa Arafat la. Waa Grand Yoff mu ngi fi, waa Arafat la. Bari Bari mu ngi fi, waa Arafat la. Sarko mu ngi fi, waa FC Grand Yoff la. Ah, waa Cité Millionnaire ñu ngi fi, waa Daaru ñu ngi fi, waa Léona, waa Gazelle, ñëpp ngi fi dajaloo. Kon li laa war a suuli, dañ leen koy ñaan ngir jëm ku tedd gi rek a tax. Nañu fair play, nañu fair play, dañu wan askan wi leneen loo xamante ni lu ñuy xaar ci ñun nekkul ci ñun. Ñun ay jàmbaar lañu. Dëkk Grand Yoff dañu xam ne du kirim. Dëkk Grand Yoff, jàmbaar ak bañkat dëgg ak jigéenu waalo dëgg ñooy dëkk biir Grand Yoff, parce que bëgguñu ku ñu yàq. Kon dama leen di ñaan yéen mbër yi, ñi nga xamante ni ñun ñooy mbër yi, message bii nii dañ koy ànd ak suñu ay nawle, dañuy ànd ngir ànd jàmbaar rek a tax. Ñami ñami, benn mbindeef bu jóge fenn di dugg ci diggante ñami ñami ak Zarko wala ñami ñami ak Assane wala ñami ñami ak Bari. Li laa war a sooy, dañ leen fexe ba def Grand Yoff mu nekk 100%. 100% Grand Yoff dafa war a am, dafa war a nekk. Ñun mbër yëpp ñoo bokk ndey ak baay, te bu ngeen si taxawee day am. Daw làqu yëpp dañ dellu si ñëw boot Grand Yoff, parce que yéen am ngeen ay jàmbaar, ngeen xam loolu de, am ngeen ay jàmbaar ngeen am de. Te jàmbaar nag, jàmbaar bu ne sa gox moo lay yëkkati nga jóg ca kaw. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, di jégalu ci lépp.